ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu koy waxee rek, événement avant la, pendant et après, dañ koy topp jox ko ñu ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Tey nag seet suñu papa Père Max Mbargane. Nee naa la liggéeyam ci biir làmb am na solo te kenn duutul nattable li nga xam te ne def na ko ci làmb. Macha Allah, bëre na ba bàyyi bëre, waaye terewul mi ngi encadré xale yi, mi ngi teg xale yi ci yoon pour ñu mën a avancer ci biir làmb. Ñu seet si ko, waxtaan ak moom ci combat yi nga xam te ne génn nañ ko ci saison bi nga xam te mi ngi bëgg a tëj, waaye tamit jëm nañ ci combat bi nga xam te mooy combat royal, mu war a nekk le 24 novembre, dox ci diggante Siteu ak ki nga xam te mooy Modou Lo. Di ci nuyu bu baax a baax ñi ko tëgg muy waa Jàmbaar Production, teg ko ci loxo nuyoo bi le PDG Mansour Ba ak ñoom assurance Papa Gueye, ñoom Papa Sow, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Ma bàyyi sama papa mu nuyoo, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Père Max, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay Thier, di sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tedd bi, gërëm sunu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Pare nag tontu say laaj.
Papa, daanaka saison bi mi ngi jëm ci tëjtal. Boo ma doon defal bilan ci lu ndaw rek, ci certes que sax tëjagul, mais jàngat ci li nga xam te jot naa weesu, positif am na ci làmb wala?
Waaw, positif na, c'est juste li manqué woon 3 at yëpp mi ngi amaat, muy événement yu mag yi. Kon làmb wanewaat na beneen xar kanam. Même bi naan làmb daa am crise, journée yi dañ ko daan tëgg, saison bépp dañ ko daan tëgg, bay tëgg jour ordinaire yi. Mais combat yu mag yi waaw day dundal làmb, day tax même ki làmb intéressé wul, bu heure bi jotee day concentré wu seetaan ko, ndax boo génnee ci mbedd yi doo gis kenn, rendez-vous lay doon fii ba ci bitim réew. Loolu nag gis nañ 3 at yi promoteurs yi ku ci mel ni Retour à Albourakh, waa Jàmbaar ak ni mel ni ñoom Gaston Production di tëgg événement yu mag, ñoom Fallou Ndiaye ne ci wet gi, Assane Ndiaye, boo limee doo juum, mais da nga dul matal. Mais promoteurs yi di bay seen waar, bay bu am solo. Loolu nag dafa joxaat làmb beneen xar kanam, loolu dañ koy rafetlu. Loolu moo tax saison bi macha Allah, avant saison bi di tëj ñi ngi taxawal yeneen combat yu jëm saison prochaine. Kon moo lay wane positif na.
Dañoo gis saison bi ay benn affiche yu mag wala ñaara ci am, mais gis nañ saison bi passé nii Albourakh dafa mel ne turam am na lu mu yokkaat ci biir làmb.
Waaw, loolu dëgg la, parce que Albourakh c'est juste du ñu tëgg benn combat rek Dañuy dajale lu war a mat 7 journée boole ko ci benn tàkkusaan. Moo tax ma naan ay bési bés la ñuy boole ci benn bés. Dafa toll jamono boo xamante jamono yi ci ginnaaw yenn cachet yi sax boo fa yeggee yenn promoteurs yi ndaw yi du ñu am dooley tëgg la. Ñooña lañ mayaat confiance delloo siwaat leen ci làmb ji. Loolu nag plus la làmb da ciy gañe, ndax mbër gi dañ koy bëree, soo ko bëreewul rek mën ngaa bàyyi wala nga dem defi leneen. Te retour Albourakh ak ñu mel ni ñoom, gis naa mbër yoo xamante ñàkk combat ñoo taxoon ñu bàyyi classe ak Garga Mbossé gi, ñoom booy bawal, ñoom fëgala genre boobu bu ba ca ama neex bëri nañ boo ko dee lim. Am na ci ñoo xam ne bàyyi nañ sax dem extérieur wite leneen. Bu lii amoon non duñ dem ba ci classe ak super étoile geek ñu mel ni ñoom ñëpp, ba ci ay nekkuréel ñu mel ñoo ñëpp. Mais dafa toll benn moment promoteur yi combat yu mag yi, événement yi moo leen intéressé, ñi ciy des amuñu doole tëgg yenn combat yi. Moo tax mais retour Albourakh am na mbër yu bëri mayaat nañ tàllalaat lañ loxo ba gis nga ba ci ñoom Malaw Seras, ñoom naan di Fall, ñoom ñëpp, ñoom armée, loolu lépp dañ leen mayaat confiance ñu dellu si waat mën a continuer seeni activité. Loolu nag dañ koy rafetlu.
Naka ngay jàngatee événement bi passé doxoon ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, coow bi ci nekkoon, ñu bëre woon 2013, Balla amoon ndam ci kawam, ñëwaat le 21 juillet ñu gis combat bi li ci xew début à la fin.
Waaw, ni may gis rek ñoom ñaar bu ñu bëree événement lay doon, ndax ñaari mbër loo xamante mbëri gox lañu, am ñu ne ci seen ginnaaw am yaakaar ci ñoom, ñuy mbër yoo xamante ne nii saa wu ñu amee combat rek dañ koy jaay. Signature bi danañ ko respecté, te li ñuy wax bu arbitre sifflé dañ koy dëggal. Mu doonoon combat boo xamante ne nii gis nga ci signature bi la ko Tafa la ko Balla Gaye waxoon ne ko bëre yow damay neex, da nga ne damaa ne ci baisse de forme, mais yow su may bëree yow day tax lekk lu ma manqué woon dama koy witi. Waaw, ko ba moo tax mu dem INSEPS waajal Tapha Tine dem fi ko doy dem Côte d'Ivoire ànd ak i mbokkam waaj, mais mu doon événement. Ñu bëri ko ci fula bëri ko ci fayda, mais keroon nag suñ borom Balla Gaye la àndal la mu ko defoon 2013 la ko defaat 2024, ndax moo koy dominer ci xeex bi, dominer ko ci bëre bi, daan ko.
Lan mooy problème ba tey Tapha ci lim mu ne saa bu dajeek Balla, Balla da ko ciy fekk ci xeex bi, dominer ko ci, gañe ko ci?
Waa xam nga boo seetee ñoom seen carrière tembo da cee bëri, da ngay dominer kii, kii dominer la. Balla Gaye 2 Bombardier daan na ko ñaari yoon, Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon, moom mu daan Tapha Tine ñaari yoon, moom moo daan Modou Lo ñaari yoon. Noonu la dañuy daanante rek. Day am ñoo xamante ni bu doon ci làmb dañ naan diw day jekku diw, maanaam ñi wax jekku nag ci wàllu mystique la ñuy wax, mais ñenn ñi ndaanaan yi dañ naan bëre diw ak diw arrangé wul diw, ndax li muy bëre diw daal saa uñ bëree mooy ëpp avantage ci moom. Boo seetee ci nit ñi bëree nga indi wàllu technique ak xam-xam mën nga ko analyser noonu. Bu ko defee nag ñi nga xam ne mystique moo leen arrangé dañ naan diw toujours day jekku diw, mais day am bëre yoo xam ne du la jubu. Waaw, du la jubu, bu ngeen bëree toujours day am avantage yu gagné la. Xëy na façon bi ngay bëree da koy arrangé moom, ndax da koo mënee, da koo jàngee bëree. Saa wu ngeen ci dajee rek da lay ëpp avantage pour gagné la. Waaw, mais dafa bëri daal ñoom daal dañuy daanante, da ngay jekku kii kay jekku la. Ndax ba ci biir signature bi mu ko naan man maa la man maa la daanoon, mu ne ko yow ñi la daan maa leen daan, tey mu ñëw daanaat ko. Waaw.
Balla Gaye dafa échec ci Boy Niang, échec ci Bombardier, échec ci Eumeu Sène, Tapha Tine ñëw réussir si ñett ñooñu ñëpp.
Waaw, ci moom loolu nag loola gëmoon ba ne ko damaa juumoon, mais dafa ñëwaat ba tey Balla Gaye da corrigé ko, dominé ko ci xeex bi daan ko.
Après làmb ji jeex, gars yi naan dañ ko atteindre ci mystique. Yow sa gis-gis loolu am na ci biir combat bi wala mu ne?
Waa xam nga làmb moom boo nekkul rek, boo jógee la nga daan def defoo ko, ñu dominer la di la dóor mënoo fayu, nit ñi dañ naan dañ laa jekku ci mystique. Loolu mënoo ko dàq, ku ne jóg na ànd ak i mbokkam, ñu fay lay million fay koy million, nga dugg ci kër yu baax yi, mu dugg ci kër yu baax yi. Soo ne dañ laa jokk même dafa mel ni kon yow ñi la doon ñaanal mënul. Mais man daal gis naa ne Tapha Tine poids bi mu jël dafa mel ni kee moo ko gën a mobile, da ko gën a gaaw. Waaw, moo ko gën a mobile, da ko gën a gaaw, da ko gën a gaaw. Ndax Tapha Tine bu koree day xàcc doog a dóor, te Balla bu koree rek day enchaîner ay coups, te am na coups yoo xam ne boo ko xasee jël mën na yàq sa làmb. Mais daal gis nañ Tapha ma woon ak Tapha mi bëri si keroog ba ci biir làmb ji bi dugg see da nga naan confiance baa ngi ci moom, mais bi arbitre sifflé daal biñ korantee Balla Gaye da koy jiitu dóor ko ay coups yu bëri, Ku yooyu nag li yàq làmb ji loolu ci la.
Tey ndax ngay jàngatee ñenn ñu ne Tapha Tine day am problème ci biir géew wala bu day am problème ci bis bu mag bu mu war a réussir da koy échec?
Non, man mënuma gëm loolu ndax gëj naa daanu ci bés bu mag. Tay ndaanaan rek lay dajeel. Lim nga ko léegi. Fi mu jógee ji nga Yékini Senior, gis nga Boy Niang, ji nga dégg mag kii Eumeu Sène. Waa yooyu yëpp kon yàgg na am gañe ay bés yu mag. Ndax ay defetam néew na lool. Te ndaanaan la, mi ngi wane boppam. Tapha Tine mbër la moo xamante ne nii mat na mbër, macha allah, ñeme na. Mais daal bëreem ak Balla Gaye daal saa wu taxawee ci biir géew bi da ngay gis beneen Tapha Tine bu bokkut ak yi nga doon gis ci yenn ak yeneen mbër yi.
Jàpp nga ne am na lu mu war a yokkaat ci biir làmbam wala am na lu ko manqué, ndax tamit ñeneen ñi naan Tapha Tine ci biir géew day yéex a réagir?
Non, mu gaaw rek. Luur da ngay mobile. Soo mobilee gaaw, yaay commandé sa yaram. Loo bëgg a def da nga koy def. Même combat ak Eumeu Sène bi jël na ko boo xamante ni bu Eumeu Sène replié woon, médecin yi xool ko, boo mooy làmb ji mën nañ ko arrêté. Waaw, yooyu yëpp ay jàngat la yum ci war a def ndax moom daanaan la, dañ koy mottali rek. Mais daal mu gaaw parce que boo yéexee dóor la day yomb te say déplacement du gaaw. Mais mu gën a gaaw rek ndax moom jàng na bëre à bas âge la topp làmb, mais mu gën a gaaw ndax boo jëlee yenn poids yi, yenn action yi dootuloo ko man. Waaw, mu gën a mobile rek ndax moom mën naa bëree, mën naa xeex, ñeme na.
Ëllëgu làmbam noo ko gisee?
Non, ëllëgu làmbam moom dootu wàcc. Yegg si na fi ñëpp yegg si. Day bëreeg moroomam rek wala mu may xale yi chance. Amul leneen.
Bawal bëgg yàgg bëgg titre roi des arènes. Ñu amoon yaakaar ni kat dina ko bëree diggante ba Modou Lo, far mu échec. Ñu ne waat bu génnee ci diggante ba Balla Gaye amul lu koy teree bëree titre roi des arènes. Tey mu pertar ko nii, ndax tey pour mu dem bëre ak roi des arènes dina nekk lu gaaw wala?
Non, mën na ne ndax ñaar ñu koy xëccoo fi ne ku ci ne mën ngaa bëreeg moom. Muy Siteu muy Modou Lo. Du Balla Gaye mu ko daan mooy teye mu bëreeg ñoom, déedéet. Fi mu toll ci làmb dootu wàcc. Day bëreeg moroomam yi rek wala mu may xale yi chance.
Am na solo. Ana tarkindaa bi?
Waaw, moom ma nga village. Ma nga village. Riiral na dëkk bi ba mu riir mu dellu ruqam toog, waaw.
Papa, xam nga dama la jële ji woon foofee, dama la mos a fekk fii ci su ma juum la ci weeru koor gi, ma laaj la ana yelmi bi, nga ne moom mi ngi États-Unis, mais bu ñibbisee rek dëkk bi yëngu. Te dañuy gis mu ñibbisee rek dëkk bi yëngu.
Ah, ba mu ñëwee yëngu na.
Walaay yëngu na.
Na yëngu na de. Moom làmb la. Ah, du ma ne moom rek mooy làmb ndax ñiy làmb bëri na. Mais moom làmb la. Da koy dund. Askan wi topp ko mu donn ko. Di ndaanaan boo xamante ne nii xam na yen bin ko yen ak yaakaar bi nit ñi am ci moom. Moo tax nag bu ñëwee dëkk bi day yëngu. Ndax da ngay dégg xale yi sax xir ba naan jàmm gën amuñu président, amuñu dara, Siteu la ñu am. Kooku nag taxawaayam ca gox ba la. C'est juste am na ñoo xam ne am nañu succès, mais est-ce que dinañ ko mën a téye? Waaw, téye bi mooy ñi la def li nga doon. Ginnaaw Yàlla bu leen jaay affaire star. Da nga leen di ñoddi wan leenu taalibe. Waaw, wàcce sa bopp ci ñoom. Mais bul dem ba yegg rek faaletu leen te sénégalais ko faalewul du la faale. Am ñoo xam ne am nañ succès, mais boo bëree ba noppi dem kaaw faale woon nit ñi, boo rombee sa vitre oto da ngay saluer rek doo wàcc, te Siteu day wàcc. 16 moto pompe yi bi mu ko joxee, bu doon da leen ko jëndal rek ne leen manque leen ndox mi, dañ naan kii dafa am lu ñuy jaay. Mais bi mu leen ko jëndee dafa wàcc ak ñoom ne ci terrain bi. Kër yaay Fodé googu mu tabaxoon da doon dem chantier di liggéey bokk ak ouvrier yi. Loolu modeste la, dafa am solo. Voilà, yooyu day tax nga téye succès nit ñi, cër bu nu amoon ci yow dañ koy yokk. Siteu nag dafa wàcce boppam, ànd ak ay frère am, ànd ak ay rakam ak i magam pour gérer carrière am. Loolu nag dafa am solo. Moo waral bu jógee jàmm gën yëpp ay jóg ak li wër jàmm gën. Te ren jënga lim slogan bi mu indi bloc 16. Ah, nee na Tëngéej mooy capitalam moom. Waaw, moom Tëngéej mooy capitalam.
Mais tey père Siteu mi nga yar à bas âge, bu la fekkaan écurie Lansar entraîné pare toog sa wet nga jël 1000 francs wala dara jox ko mu reer, ak tey fi mu toll ci biir làmb tey doo jékki-jékki toog affaire bi xaw la bett wala mu xaw la jaaxal?
Non, bettuma benn yoon. Bettuma de. Ndax xale la. Ba pare bëre na ci yaramam mu mën a bëre. Ba pare am gëm-gëm. Li bettuma. Ñu bëri dañ ne Lac de Guiers moo ko dugal cour des grands, d'accord ci palmarès. Mais ak façon ba mu bëreeg moom. Ndax Modou Lo wax na ko, nee na VIP ku ci bëre kenn rek yegg si nga. Kon nee na mayu ko chance. Dafa wane pour def ay preuve am. Mais man fi ma xamee ne am na cër ci VIP yi war na faa wane boppam. Comme maam ak Zarko la, Waaw.
Moom Zarko. Waaw, ndax
Ba mu tenir Zarko ba am ci moom ndam laa xam ne ku mënta bëreek amul.
ak ci moment boobu ni Zarko toll ak.
Ak na Zarko ba mu fa jógee xoole ni mu def booy.
Waaw.
Mais moom la mu ko tenir ma xam Zarko ca fidwa ca jom ga endurance ba ak la muy joxe ku ko mën a tenir koo mënta bëreek amul. Waaw.
Mu jógee ci Lac de Guiers ak lim ca wone, ñëw dugg ci li nga xam ne mooy ci cercle VIP yi. Ba tey ci biir cercle VIP yi jël combat royal, ñëpp ne Siteu ndax day xaru wala lan moo ko dugal ci Modou Lo.
Non, jegewuñ xaru sax. Li ñëpp di witi laay witi, waxoon naa ko. Bëruñoo Modou rek pour bëreek moom dem suñu yoon. Bëriwuñoo ak Modou Lo rek pour wane ne combat royal la ñuy bëre, déedéet. Làmb fa la mais ku daanu rus. Bu ñu leeroon ne dañuy ñëw Modou Lo daan ñu, non duñ ko jël, dañuy witi leneen. Mais dañoo gëm ne war nañoo mën a ñëw ak bëreek Modou Lo, def fulla def fayda, daan ko ñibbi. Loolu lañ gëm. Ki koy maye nag kenn la, am nañ yaakaar. Mais même rëbbkat bi booy rëbbi da nga yor fetal yor bal dem ca fa mala ne diir tiire Yàlla doog a ñëw. Yàlla bay sa tool, doo toog rek waaw.
Comme la nga daan wax naan rëbb ca coow la boo jamul ko jam bay la.
Li ma bëgg a wax mooy doo toog rek mais du sotti. Tey boo doon daw léegi rek am nattu daa di daanu sa tànk damm, nga toog naan Yàlla Yàlla, est-ce que dina wér? Da ngay dem faju ji. Entraînement yi da ngay witti doole ànd ak say mbokk waajal ñëw def fu laak fayda ci géew bi, Yàlla doog a ñëw. Kon maanaam lépp luy maye ndam ñi ngi ci, ñi ngi entraîné ànd na ci suñu mbokk, ñi ngi ñaanlu di ñaan nag li ñuy ñaanlu Yàlla ànd ak ñun le jour ji Yàlla may ñu ndam. Mais loo ci mënti dégg dañ ne Siteu am na combat, waaye ñun liñ gëm mooy Modou am na combat.
Modou am na combat.
Modou am na combat, ñun loolu lañ gëm.
Est-ce que Modou lim réussir si ñaari xale yi dëkk Pikine, Siteu na ko ci leen wala?
Waxoon naa ko ñoom ñoom la. Boy Niang Boy Niang la, Ama Ama la. Keroog Yàlla daa àndul ak ñoom, mais kii yalmin la.
Wallaay
Waa kii yalmin la, waa kii yalmin la, waa Yàlla la. Waa kii Yàlla.
mais coow dafa bari trop père ci combat ro Modou.
Yàlla Yàlla yalmin la de.
Ah, mbir Yàlla mi daal moo demee nii.
Waaw non dama ne bee ñoom la, bii Siteu la, yalmin la. Siteu ay ñëw, bii yal mooy ñëw. Waaw Yàlla, waa kii Yàlla ay ñëw, Yàlla mooy ñëw de. Le 24 novembre non yalmin mooy ñëw.
Kon li ñëw contre Lac de Guiers lu gën a pire mooy ñëw.
Déedéet, Yàlla ay ñëw, yalmin mooy ñëw ànd ak i mbokkam ak i dëkkandoom, ànd ak bloc 16 bi.
Bu la seen bi teg.
Maa la waxal loolu de, ànd ak bloc 16 bi. Waaw.
Mais ñu gis tey ñu def seen premier face à face, mais dafa xaw a am tuuti ay raay raay ba ñeneen ñi naan Siteu sax mi naan ñu jàpp ni commune la, commune moo ak Modou Lo.
Non, loolu moom wax bu yàqu la. Ñoom ñaar li ñu reyante ci làmb loolu yàqkat yi doon ko, mais paas boobu tourné nañ ko te lu muy jege rek muy gën a tàng.
Muy gën a soog.
Problème bi mooy lan? Jox cër lan moo ci des? Maa la man naa la jàpp ba unité 12 fu ma la fekk naa la daan, maa la ëpp doole, njool ak ndaama la, luñ bëgg mu saaga ko. Déedéet, respect bi moom day am, da koy jox cër. Gis nga ñuy wax loolu, su waxoon Modou su ko manqué woon de respect bu ñu jógee ne Siteu daa réew.
Waaw, ñu ne amul yar.
Ah déedéet, loolu duñ ko def nag, danañ ko jox cër ndax Modou dafa mérité ñu di ko jox cër ndax jomam, ndax fitam, ndax faydaam. Bi muy ñëw Modou Lo rek la tuddoon, du ko ci kalaaf xarañ gi ñëw ñu ne xarañ loo di jongante titre roi des arènes, ñu ne oh ñeme na jàmbaar la, mais kii est-ce que mën naa doon roi des arènes?
Waaw.
Mu reyante ba dégg daal yi. Kooku boo ko joxul cër koy jox cër. Waaye nag du yomb ndax Yàlla soxla.
Du yomb. Waaw, yar te yar mi moom soxla da koy jële.
Waaw, Yàlla mi moo soxla, Yàlla moo soxla. Non, Yàlla soxla.
Ah.
Déggoo xale yi ne yox jëli ko la.
Waaw, yox la jëlee ko.
Waaw, yox la jëli ko, waaw yox la jëli ko.
Mais dañu gis tamit keroog bi Balla Gaye daanee nekk empereur, roi des arènes bi, gars yi dañu mel ni ko commencé di ko suul, ñëpp naan Balla Gaye Modou Lo, maanaam joxuñu sens sax Siteu ci combat bi, di jàpp nañu Siteu mënu daan Modou Lo.
Non, loolu wax bu yàqu la, loolu wax bu yàqu la. Roi des arènes bi couronne bi la ñuy jongante ji, te bu ñu génnaatee danañ xam ne génn nañu.
Deuxième.
Lañu foog mooy Siteu bëre si rek la ci am, ñu jël faveur yëpp jox Modou.
Waaw, ñëw rek daan. Waaw.
Déedéet, ñun gëmuñu loolu. Nee naa la folo meeku daanu rus. Suñu gëmoon ne mënuñu am dara ci Modou, ndax ñun li ñu wane ci làmb fu ñu bëree ñu fay ñu xaalis, kon ñu wuti feneen xaalis, mais dañoo gëm ne war nañoo mën a doon roi des arènes te li koy may yëpp danañ ci ne.
Ah, moom joxuñu ko sens ci roi des arènes.
Ah ñoom ñoo ko joxul sens, mais ñun man damaa gëm ne Siteu man Modou Lo, man loolu laa gëm.
Nga gëm ni Siteu moo mën Modou Lo si.
Man ma gëm ne Siteu man Modou Lo. Waaw, man loolu laa gëm, man sama gëm, man loolu laa gëm, man loolu laa gëm.
Ba baa may gis le contraire, ba baa may gis le contraire. Maanaam li ma bëgg a wax mooy su ma gëmoon ne du ma ci am dara, du ma ko jël.
Ah, mais nag est-ce que mënoo ko jël pour am ci coow ak xaalis?
Dama ne ma Siteu fu mu bëree ñu fay ko. Sama contrat bee kadigoon
Waaw.
ci waa Alburax lañ ma fay ci Modou. Da di combat, waaw, lañ ma fayoon. Li ma bëgg a wax mooy Siteu ku ko bëreloo fay ko, xaalis yóbbuwuñu ci. Lan ñu fayoon ci combat di ñu xaarloo vainqueur Gris ak Ama, loolu la ñu fayaat ci Modou Lo.
Ci combat royal.
Mais combat royal bi moo ñu gënal beneen bi. Adversaire yëpp benn lañu, ndax ñoom yëpp ay VIP lañu, mais c'est juste jël avance rek dem di préparer ji moo gën ngay xaar ko ci daan.
Waaw, li moo gën a wóor moom.
Li ma bëgg a wax mooy Siteu ku ko bëreloo fay ko xaalis, ndax foofu la toll, xaalis yóbbuwuñu ci déedéet.
Bu ko bëri loo fay ko xaalis.
Dañuy jogante ji combat royal, bëgg a doon roi des arènes, looloo tax ñu jël combat bi.
Noo jàngatee coowu empereur ak roi tey Balla mooy empereur?
Waaw, loolu moom duma ci wax ndax da waxoon naa ci benn wax.
Waaw, muy
Nit ñi ñooy jugé. Waaw.
nit ñooy jugé.
Nit ñi ñooy jugé, ku ci ne nan nga gisee empereur.
Loo ci waxoon
Non, nañ wax la ma ca waxoon, nit ñaa ngi koy seetaan.
am na salaire de.
Waaw, am na salaire. Waaw, am na salaire.
Am na ravitaillement un an.
Man luñ fay mbër yéene naa la ko, luñ jox mbër yéene laañ ko, ndax yépp suñu njaboot lañu. Waaye daal ñun combat royal la ñuy jogante ji, nga xam ne taarix bi ca màngaloon ba yegg si fii, boobu la ñuy jogante ji. Balla nag ñu ngi koy félicité ci ndam li mu am, mais ñun liñ gëm mooy titre bi nga xamante ne nii structure bu ñu dénkoon làmb moo ko teg, fédération la woon, CNG sax da ko fee fekk, booba la ñuy jogante ji. Waaw,
Ndax Siteu ak ay mbokkam comme ku ci mel ni yow seen xel a ngi ci jël empereur?
Non, déggoo li ma la wax, titre roi des arènes la ñuy jogante ji.
Waaw, mais ndax boo la jógee seen xel mi ngi ci empereur wala?
Non, dañuy mën nañoo bëre ji buñ ñu tëggee ñoo Balla Gaye ñu bëre, mais ñun li ñu fi fekk di cosaan loolu lañ gëm.
Ah, loolu ngeen di jël.
Waaw, loolu lañ gëm.
Ak lu mën di xew Siteu bu génn ci combat bi mën na jël Balla Gaye.
Waaw, ma bu ñu tëggee Balla Gaye dañuy ba non bii ñoo waroon a bëre sax contre Tapha Tine bi, contre prix moo ñu tàggale. Alburax dañ leen a soxla, Alburax mbër yëpp a leen soxla.
Waaw, wallaay.
Non, waaye kan moo ñàkk a soxla Alburax?
Ak ménager.
Alburax ñëpp a leen soxla.
Wallaay ndeysaan.
Ah non, dañuy def événement yu mag, dañuy tëgg, dañ lay fay, te buñ la tëggee dañ koy def événement.
Événement.
Non, buñ ñu fayee lu ñu jaral. Non, d'ailleurs nag suñ dernière sortie yëpp waa jàmbaar la, ñoom it du ñu neex a àndal, du ñu neex a àndal.
Ñu gore.
Waaw, mais ñun dañ fee ne pour promoteur yëpp.
Am na solo kon kontaan naa ci yow papa.
Waaw, maa gën a kontaan ci yow. Di wax nag lu ci rafet borom bi la, lu ci ñaaw jaam bu xeebu moo bëggoon mu rafet. Mais Modou, waajal loo waaj doyul.
Lu waaj doyul.
Non, loo waaj doyul.
Ah, gis nañu maas bi yokku na de.
Maa la wax loolu de. Dama ne Modou Lo, le roi des arènes incontestable, loo waaj doyul.
Lu mu waaj doyul.
Waaw, yàgg na.
Yàlla mi kon pare na. Ah, yox la jëli ko.
Yox jëli ko la. Waaw.
Kontaan naa ci yow. Fouta Toro.